Mbokk yi, ñu ngi amal mbégte am contentement bu mag ñu teew fii ci Ginnaaw Rail, fekk fi un grand champion. Mbokk yi, Boy Waranka daanaan la boo xamante ne bu yàggul dara mu jóge ci biir arène nationale def ak jeex jàmm, combat bu métti, daan ko jël rëy, mu nekk xale boo xamante ni bokk na ci xale yi gën a métti carrière ci lamb. Ay combat yu oos da Boy Waranka di bëre, néew ay défaite doon champion, ay victoire am boo koy wàññi doo fi jóg. Le grand champion daal moom la ñu fekk si, mu jëm ci bis bu mag, muy bis Bass Production. Le 1er janvier ci la Boy Waranka war a bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Diouf Safara. Boy Waranka jël combat boo xamante ne nag xale adversaire dëgg gën, adversaire bu am détermination, adversaire bu ñeme xeex la, adversaire bu bëgg bëre la, adversaire la boo xamante ni am na expérience ci lamb. Balaa ñuy tax ku am rapidité, balaa ñuy jëm ci question ñu bàyyi la nga nuyu waa Ginnaaw Rail. Tey gis nañ fi presse, gis nañ fi Eumeu Sène, gis nañ fi Baye Ndaw, Ak Fils de Sadio, Fils de Mbaye Guèye, les grands champions.
Fils de Sadio. Fils de Mbaye Guèye. Batista.
Ñëpp teew, Batista. Combat bee ko waral wala bis bee ko jaral?
Waaw, bis bee ko jar. Waaw, di waxaat auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Baax a baax a baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant waa Pikine yëpp, rawatina waa Ginnaaw Raay fi ñu yeewoo ak waa marché Waranka. Di sant presse bi yëpp, ñu fi teew ñëpp, équipe bi yëpp maa leen nuyu, di leen siyaar, di leen delloo seen wàccuwaay. Waaw, comme ni ma ko waxee, nuyuwaat waa Ginnaaw Raay bu baax a baax, di leen nuyuwaat, di nuyuwaat waa Pikine. Waaw, noonu la demee nag.
Waaw. Léegi bu ñu demee ci question yi, xam nga xale bi ngay bëri ci rapidité?
Waaw, ki may bëre xam naa ko bu baax a baax, mais sama waxu dem mooy sama waxu tey. Maa ngi moom dafa am lu ñu boole rek, mais lamb boolewuñu. Te bu at bi ne fii, wallaahi gars yi dañ xam ne lamb boolewuñu. Sama place lamb du may jëm safara, daa am nu mu demee moo tax ma jël.
Tey bu ñu gisee Boy Waranka physiquement, dañuy gis ni dafa taxaw. Préparation combat bi métti woon na, fan nga ko préparé ak naka nga ko préparé?
Waaw, préparation maa ngi ko préparé sama écurie di écurie bàyyi si xel, ànd jëf sama mbokk ak toute équipe de bàyyi si xel. Maa ngi nuyu cet ba cet, képp koy mbër ci kaw wala suuf. Daanaka moo tuddee presse rek yóbbaale naa ñëpp. Di nuyu jo aussi suñu coach di ci sonn trop, Père Ndaw, Père Bongo, ku mel ni Ousmane Waranka ak Naar, ñoom ñëpp ñi nga xam ne ci équipe bàyyi xel bi lañ nekk ñëpp ak mbëri fi nekk yëpp, maa leen nuyuwaat parce que préparation bi lépp moom la gannaaw Yàlla.
Da nga ñëw pour xeex ak Mbaye Diop Safara, wala da nga ñëw pour wure ak moom, wala da nga ñëw pour cons combat bi?
Maanaam combat bi moom laaj ma ko ci dara, xam nga lan laa ci soxla? Moom na ñëw suppeeku rek taxaw xaar ma, maay def lépp, maay xeex, maay bëre. Bu laajee xeex bu ko dóor mu jël saako yi, bu laajee wére su ma ko jàppee lamb ji pare naa fépp.
Ngeen xeexee ña?
Bu ñu xeexee ma door ko mu daal, bu ñu bëree ma yéen ko ba ci kaw dóor ci suuf.
Amul sama wàcc, amul sama wàcc.
Wallaahi xeex day baax la, dama leen ne yow xamoo bu baax. Wallaahi sama lamb, sama yoonu lamb, man ci Daouda Fall moo tax ma jël lamb. Daw laa ko ñëw ci ginnaaw moo tax ma jël lamb, mais du ma koy jëm. Am si dinaa confirmé ne ko man ak Mbaye Diop noonu la demee nag, waaw.
Amul carte yëpp leen génne si lamb. Billaahi.
Maay def lépp, bàyyi bal at bu nekk ma taxaw ñoo xaar ma rek. Nee naa la na ngemb solo ba naaj ñëw taxaw xaar ma. Maay def lépp, maay bëre, maay xeex, maay daan, incha Allah.
Gars yi déglu leen tuuti. Boy Waranka. Champion bu toll ni Mbaye Diop Safara, est-ce que mën nga ko maîtriser?
Déggoo lu ma la wax, man doomu Ginnaaw Raay la, doomu Pikine laa. Man bëre dama daan namp. Barki Yàlla, lu leer la wax, lu leer dinaa ko maa ko ma ko ba ñëw safara ba mu nee par di nga xam ne du man moom daa am lu ñu boole rek. Waaw, mais lamb du ma moom.
Kon bu ma la déggee bu baax, dafa mel ni Boy Waranka parewul combat bi.
Déggoo lu ma la wax, waaw, Baye Balla, noonu la demee nag. Ñun dañuy liggéey ngir citron, benn mbër tax ñoo jóg. Te buñ jugee ci lamb ji la gars yi di comprendre, incha Allah, la ñuy xam ne suñu place lamb du fi. Dafa am lu tax ñu jël ko. Depuis boobu ba tey maa ngi koy wax, mais bu lamb yi jeexee la gars yi di comprendre li may wax.
Barki Yàlla, lu
incha Allah, noonu la demee. Bi paa nee naa la alxanaas bay ñëw nga.
Alxamaas.
Am na alxanaas ñëpp yi ñooy ñëw, incha Allah.
Am na benn boy bu ma ne léegi fii mooy baara ñinde bi.
Noonu la demee nag, jeex na tàkk aw Wallaahi, waaw, door mu set.
Da yem rek.
Waaw, li ma lay waxaat, di nuyuwaat gars yi, di nuyuwaat gars yi, waaw, bu fekkee abit doomu Pikine, waaw.
Ñëpp dañoo yaakaar ni ci kaw nga jëm.
Waaw.
Am ñu ci bëri ni d'accord ci combat bi nga jël. Parce que dañ doon séntu nga dem ca kaw.
Waaw.
Nga tourné jël Safara, lan moo tax?
Waaw, looloo tax nag ma wax loolu. Man la lamb ji dafa am lu tax ñu jël ko. Ay daw làqu moo tax ñu jël ko. Te buñ ci jugee, voilà, ay daw làqu yi ci ginnaaw du ma nëbb tur ku ci mel ne genre Thiat Daouda Fall moo tax ñun ñu jël lamb ji. Buñ jugee ci lamb ji la ñu kontaan, incha Allah. Bu neexee Yàlla lépp lu la may yëpp.
Mais Loolu pare pour bëre waale ko tamit.
Waaw. Dégg waaye dégg lépp laa indaale man ak lu mu munti nekk, man yaa ma gën a xam, pare naa. Waaye man nekkuma gan ci lamb, 11 combat laa bëri, am 10 victoire. Man dara mënut a nekk gan ci man, yaa ma gën a xam, lamb du ma dépassé, incha Allah.
Wala seen
Yàlla demee noonu.
Waaw, Boy Waranka mooy bëree le 1er janvier. 1er janvier, ñëpp xam ne date historique la ci làmb, maanaam champion yi ko bëri bari nañ. Bis boobu mu nekk bis boo xam ne ñu bëri ñu ngi rêvé pour bëri ko, Yàlla dimbali leen nga war ci bëre. Est-ce que bis boobu bis bu ñuy yenu la wala bis boo xamante ni dañ ko war a bëre avec stratégie ak prudence?
Waaw, li ma la maa ngay waxaat ci question bi, nee naa leen bés mënul rëy ba dépassé ma. Le 1er janvier date bi la ñëw. Waaw, après bu jàllee dinañ xam ne l'histoire dañ ci dara, incha Allah. Loolu la demee nag.
Waaw, dafa mel ni moo nekkoon question yi.
Waaw, noonu la demee nag.
Waaw, léegi ñu bàyyi la nga.
Waaw, dañuy santaat, dañuy sant ku mel ni genre Habib Dong ak Babacar, dañ koy sant bu baax, dañ leen taxawaay ci làmb. Waaw, Eumeu Sène maanaam c'est normal, ndax Eumeu Sène ku ne xam na ne ñun suñu idole la ci làmb. Fépp fu mu taxaw dañ koy wax, rus ñu wax ñun Eumeu Sène mooy suñu idole ci làmb. Wax dëgg ne Yàlla, moo tax kon ñun bu ñu teewalee rek loolu sax la si ñun, ñaax la ak dégg tamit si ñun, xam ne ñun maanaam dañoo am place ci làmb, war ñoo caaxaane làmb, rawatina mbokk yi, incha Allah. Loolu ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax, di ci kontaan tamit bu baax a baax a baax.
Lan ngay wax Mbaye Diop?
Waaw, Mbaye Diop, li ma ko wax mooy ne li ma waxoon léegi laa wax rek, na ngeen bu ñëw rek taxaw, lu mu def daanu, bu bëree daanu, bu fexee daanu. Waaw, voilà, léegi damay santaan nag, santaan bu baax a baax. Wax dëgg ne Yàlla, képp ku doomu Guinaw Rail man lay sant, rawatina presse ñëpp. Su ma limee tur la tur damay jum. Babacar tamit maa ngi koy sant bu baax, gis nañ taxawaayam ak arrêté Pikine am bu Pikine. Waaw, kooku l'incontournable, ñu ngi ko dëkkee bu baax a baax, ku ci mel ni Zoro Omar Sène, ñu koy santaat bu baax, presse ak mbiru ak mbër bàyyi xel yëpp ak mbër Guinaw Rail yëpp, maa leen nuyu di leen santaat bu baax a baax a baax, di santaat tamit surtout police Guinaw Rail, en commençant par commissaire. Gars yi ñu ngi santaat monsieur commissaire bu baax a baax a baax, monsieur le commissaire commandant waaw, ñoo koy sant bu baax a baax ak équipe bu police Guinaw Rail bi yëpp, ndax ñoo ngi gis liggéey, ñoo ngi gis liggéey bu am solo bi ñuy def ci Guinaw Rail. Te da ngay dox ba bëccëg barki Seydina Mohamed, xamoo ko ko mais yi 4 heures du matin la ñuy jug léegi di xëy, te kanam dara en cause de ñoom. Kon liggéey boobu noonu bu ñu ko defee ñun tamit fépp boo xam ne semence la, ñu leen di santaat bu baax a baax a baax. Xam nga di santaat waa koñ gi yëpp, waa koñ, waaw, sama waa koñ di leen dégluwaat ci préparation bi. Barki Seydina Mohamed, gars yi dañuy fanaan ba fajar ak seddaay bi, bàyyi ñëpp, ñoom ñi fay fanaan ñëpp, maa leen nuyu baax, maa ngi koy liggéey bu baax a baax a baax, gis naa taxawaay yaay, maanaam maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, waaye ñun ñëpp leen ko taxaw, gis naa taxawaay bu baax. Fatou Sarr ak Ndeye Ami Fall, ñoom ñi nga ndaw yi nga xam ne daaw fii la leen fekkoon, leen fekkoon, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xaral leen àjjana ak ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci affaire yi, ñëpp ci nga xam ne bu ma limee damay juum, su ma nee maa ko wane rek tudd naa maanaam stade bi yëpp taxawaay am coono ci affaire yi. Waa Guinaw Rail ñëpp leen bay balo mu ñoo moom kenn wax yow yaay man maa yow Baba Thiam borom Guinaw Rail, ah yaay jëlee waaw saay, waaw, maa ngi leen bu baax a baax a baax. Waaw, di leen waat baax, waaw, ñëpp ñëpp aba yaa ma gën a xam, maa leen di bu baax a baax. Am naa ñëpp taxawaay, am taxawaay am solo, wax dëgg ne Yàlla, bu demee ba am gannaaw Yàlla seen ci loolu am solo, ndax demoon nañ ba affaire bi mën na am, ndax dañoo demoon ba interdit open presse fii ci Guinaw Rail. Dernier moment yi la ñuy doog a réglé pour ñu mën a ñëw artiste. Moom tamit def na ci liggéey bu am solo ak mbay ba aussi tamit ci taxawaay bu baax a baax a baax. Sama gars yëpp, ah, su ma limee rek damay jum. Grand kenn tamit ñëpp, grand Lamina, ñoom ñëpp maa leen di ziar. Taxawaay bi yoxu, waaw, yoxu xaali aussi yoxu, gis nañ taxawaay bi ci affaire yi. Ah, am na Espagne, ah, ñoom gars yi di nga wax ñoom jaaba seen mafia bi ñëpp, ñoom Fodé Jama Ousou billaay ak sama staff bi yëpp, seen taxawaay ci biir liggéey gis naa ko bu baax a baax a baax. Am coono bi, ah, gars yi ñoom bàyyi baala gars yëpp maa leen di bëggee, ah. Aliou.